Day jël ay mesures de grâce, jël ay mesures d'amnistie pour que Abdoulaye Wade mën a bokkaat ci élection yi.
Abdoulaye Wade da doon faral di waxtaan moom itamit.
Waaw.
Mais Ousmane Sonko est assez radical.
Waaw, mais dama li may rafetlu mooy démb dafa ne on est prêt à négocier, mais on n'est pas prêt à le faire le couteau au cou. Loolu mooy il est conscient que waxtaan mënul ñàkk. Waaw, Macky Sall tamit nee na xëy na dialogue bi nga xam ne moom laa woote passé na, waaye ba léegi, n'est-ce pas, on est prêt à dialoguer. Kon li ma mën a comprendre mooy ci discours président bi mu defoon di ci annoncé ne dootul bokk, ak ci discours Sonko bu dëmb, ñoom ñaar yépp ku nekk am na palanteer boo ubbi pour que waxtaan mun a am, diisoo mun a am. Li ñu mën a wax rek mooy ñaan képp ko xam ne ci biir réew mi war nga mun a faciliter waxtaan boobu pour nga def ko. Maa ngi ci lancer appel spécialement à suñu bàyyi Serigne Mountakha Mbacké, khalife général des Mourides. Maa ngi koy ñaan na def ay jéego, xam naa ne mu ngi koy def ça déjà, mais na ko yokk pour que, n'est-ce pas, réew mi am dal, pour que ñu dem ci ay élections yu am jàmm. Te loolu ko mën a andi mooy Sonko ak Macky Sall mun a waxtaan, mun a waxtaan ba lépp loo xam ne Macky Sall ragal na ko ci Sonko, ñu mun ko dalal xelam. Ndax Senghor jiite na réew mi ba dem, kenn topp ko. Abdoulaye Abdou jiite na réew mi ba dem, kenn topp ko. Mais Abdou lu nekk la teg Ablaye Wade, lu nekk loo xalaat rek ci noot jëm na te def na ko ko. Mais Abdoulaye bi mu ñëwee, maa ngi fàttaliku keroog bi mu prêter serment, lu mu njëkk a wax mooy j'accorde une amnistie à Ablaye Wade, à Abdou Diouf. Ñëpp xamoon na du moom moo joxe amnistie, assemblée moo ko joxe, mais yéene bu rafet bu mu amoon moo nekkoon loolu. Sonko tamit dëgg naa plusieurs fois mu ne ama benn haine contre Macky Sall. Waaw, kon il faut que ñoom ñaar mu am ñu créer un climat de confiance seen diggante, parce que ñàkk kóolute bi am seen diggante dafa ëpp, ak bañante bu am seen diggante dafa ëpp. Il faut que suñu kilifa yi mag yi, te maa ngi ci lancer encore appel une fois à Serigne Mountakha, mu fexe ba ñaar ñi mun a toog waxtaan, n'est-ce pas, pour que jàmm mun a ñëw dellusiwaat ci biir réew mi.
Ñu des ci Pastef, muy parti Ousmane Sonko, pour xool sëgg ci kaawu Bassirou Diomaye Faye. Donc propos aussi yu mu tenir jëmale ko ci président de la République, jural ko tey garde à vue ak ay poursuites. Te kaddu yooyu nan nga ko jàngate ak li ko ci fekk?
Maanaam Birame Souleye Diop. Waaw, alors Birame Souleye Diop, évidemment kaddu yi mu yëkkati wax ko, kenn mënu ko rafetlu. Waaw, kenn mënu ko rafetlu. Je crois que moom ci boppam dafa dem toog, n'est-ce pas, xalaat xam ne kaddu yi kaddu yi ñaaw la. Nee na sénégalais fu nekk lañ ko doon woo di ñaawlu kaddu yi, y compris ci biir parti am, ci biir njabootam, wax na ko. Mu jógaat en tant que député, en tant que président groupe parlementaire, mu ñëw humblement ñaan njéggalu président bi nga xam ne moom la tooñoon, ñaan tamit njéggalu sénégalais yi ci kaddu yooyu. Man ma defe ne même su dee yoon waxul ne soo jéggalu rek war nañu effacer njuumte bi nga def, waaye suñu diine ak suñu aada nangu nañu ne su dee da nga juum nga jéggalu, ñu baal la. Même su dee yoon waxul ne waaw dafa jéggalu war nañ ko effacer et cetera, mais suñu diine, muy diine chrétienne, muy diine l'islam, muy suñu diine aada yi, muy suñu aada ak suñu cosaan, nit su dee dafa juum mu wëlbati ko moom ci boppam, n'est-ce pas, yëkkati kàddoom wax ko àdduna bi yëpp ne nangu naa ne juum na, maa ngi ñaan ki ma tooñ na ma jéggal, ma jéggalu tamit ñaan askan wi jéggal ma, mais kooku dañ ko war a bay.
Dañ ko war a bàyyi. Mais soo ko bàyyul, nga ne wii dam koy jàpp, dam koy topp, dam koy dugal ci biir kaso. Li ñu mën a jàngat mooy dafa amaat occasion rek pour continuer entreprise bu démantèlement Pastef. Ndax tey soo xoolee Pastef, Birame Souleye moom rek moo nekkoon ci cadre Pastef yi, en tout cas les cadres originaux ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawal Pastef ak Ousmane Sonko, moom rek moo nekkoon ci biti. Ndax ñeneen yëpp anuñu. Sonko ci boppam mu ngi ci kaso boo xam ne, waaw, mun a wax prison dorée ci biir këram. Bassirou Diomaye Faye mu ngi ci biir kaso, Fadilou Keita mu ngi ci biir kaso, n'est-ce pas, ak ñeneen ak ñeneen. Serigne Assane Mbacké, dañuy fàttali koy tudd Serigne Assane Mbacké, mu ngi ci biir kaso, n'est-ce pas, depuis février.
Coowu Mbacké ba.
Coow Mbacké ba, coow bu njëkk ba. Dafa jóge Touba ñëw ci manifestation bi, ñu tere manifestation, muy ñibbi di dellu Touba, ñu arrêté ko ci biir otom ak ñeneen ñaar nit. Depuis boobu mu ngi ci biir kaso. Lan lañ ko tuumal? Ne moom moo organisé manifestation bi. Même su dee moo ko organisé woon, mais toj-toj yi n'est pas responsable. Même su dee moom moo ko organisé woon, même su dee moom moo woote woon, te moom wootewul sax, parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo signé lettre bi pour déclarer manifestation bi, turam nekku fa. Ñi woote manifestation ba ñi nga xam ne ñoom ñoo signé woon lettre bi yóbbu ko police préfecture, ñooñu ñoo woote manifestation. Serigne Assane Mbacké wootul manifestation te turam nekkul foofu. En tout cas ci li nga xam ne wax na ma ko. Waa jiiñ ko ne moom moo doon organiser, jàpp ko depuis février, tëj ko ci biir kaso. Du leneen lu dul jaay doole. Dañ ko ragal rek parce que bañkat la, ñu ne nañ ko téye, ñu ko ci biir kaso, fàtte ko nag foofu. Waaw, ndax moom bañkat la. Ñëpp xam nañu ne ci élection législative yële passé, wax ma yu mujj yi nii yële passé, su dul woon njàmbaaram kon waa PDS du ñu am benn député ci biir Touba. Ndax administration bi doon organiser élection yi keroog, li ñu ci jublu woon mooy fexe ba, n'est-ce pas, décourager nit ñi pour ñu dem voter. Waaw, Serigne Assane Mbacké moom mu jóg ak ay ñooñam bañ loolu, finalement autorité jël ay matuwaay pour que Touba, ci biir Touba, képp ku bëggoon voter mun a dem voter, bu opposition gagné fa. Kon jàmbaar la, bañkat la, moo tax ñu décider, n'est-ce pas, dugal ko ci biir kaso. Te maa ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax, maa ngi ñaawlu bu baax a baax a baax sa détention. Waaw, parce que jaay doole la, du leneen. Di ñaan nag ñu bàyyi ko nu mu gën a gaawee, parce que léegi mu def juróom-benn weer ci biir kaso bi, 6 mois. Waaw, kon nañ ko bàyyi nu mu gën a gaawee. Waaw, ñu bàyyi nag képp koo xam ne téye na li la ci kaw ay kàddu yi nga wax rek ak ci kaw post Facebook rek. Kàddu yi ñagas ci biir politique yàgg na fii. Muy digg ci biir Abdou Diouf ak Abdoulaye daan xeexee, kàddu bu ñagas bu nekk dëgg nañu ko fii. Ñoom ci seen bopp, seen xeex bi contre Abdoulaye Wade, kàddu bu ñagas boo xalaat rek amoon na fi. Post Facebook bu ñagas rek amoon na fi. Taxuloon Abdoulaye Wade jàpp kenn dugal ko ci biir kaso ci ñoom leader yi. Même sama mbokk rappeurs yi ñu ngi fàttaliku kenn ci ñoom mosul na fi ay kaddu ñagas. Mun ko mënoon mu mënoon Abdoulaye jàppoon ko, ñu mun ko topp pour offense au chef de l'État, waaye nit ñi bi ñu waxee daf ko bay. Kon Macky Sall dafa war a xam ne doole ak yoon buñ ko jox daf ko war a doxal, n'est-ce pas, avec évidemment indulgence. Du ko wax rek nga jàpp karab dugal ci biir kaso. Waaw, kon xaw ma ñaata nit ñoo nekk ci biir kaso. Waaw, am ni ñuy naan 500 nit ñu ngi ci biir kaso, 500 nit ñu ngi ci biir kaso. Mais li ma xam mooy kaso yi fees na. Na ubbi kaso yi, bàyyi xale yi ñu delloo seen kër. Na bay arrestation yi muy def bees boo yeewu rek arrestation. Baat bu sénégalais gën a xam tey mooy mandat de dépôt. Te sénégalais xale yi ndaw yi sax yi am 5 6 ans, soo laajee mandat de dépôt, xam nañu lu mandat de dépôt.
Waaw, nit koo xam ne da nga ko jàpp ci manifestation, muy sànni ay xeer, loo ko def mandat de dépôt? Nit koo xam ne bind na benn kàddu, yëkkati na kàddu wax ko, ñëpp dégg nañu kàddu boobu ci biir Sénégal, loo koy mandat de dépôt? Def na post Facebook, ñëpp gis ne post Facebook, loo koy mandat de dépôt? Waaye tribunal Dakar bii, ku ñu fa yóbbu rek mandat de dépôt, ku ñu fa yóbbu rek mandat de dépôt. Même ñoo xam ne war nañu leen àtte flagrant délit, dañu ne di mandat de dépôt. Waaw, information judiciaire, mandat de dépôt, uniquement pour mën la téye ci biir kaso yi. Moo tax tey kaso yi dafa fees. Kon na ubbi kaso yi, bay xale yu ñibbi seen kër, mu bay si ay arrestation arbitraire yi muy def. Yooyu mooy yàq image am, ndax lu mu tëj ci ay opposants, lu mu tëj ci ay activistes, lu mu tëj ci ay journalistes, kenn defu ko avant moom. Abdou Diouf defu ko, Abdoulaye defu ko. Kon na ubbi kaso yi, na bàyyi arrestation yi, n'est-ce pas? Mu waxtaan ak son principal opposant, mu fay ba mu jël matuwaay andiwaat ko ci jeu politique bi, réew mi mun a dal, ñu dem ci élection. Loolu mooy modèle sénégalais. Soo rek ñu naan le modèle démocratique sénégalais, loolu la. Organiser élection yoo xam ne ñëpp a ci bokk, loolu mooy modèle démocratique sénégalais. Moom la fi Abdou Diouf bàyyee, ndax musul utiliser yoon pour éliminer qui que ce soit. Waaw, même si daf la condamné woon, day jël ay matuwaay, amnistie, andiwaat la. Abdoulaye la même chose, Abdoulaye la même chose. Abdoulaye mënoon na utiliser yoon pour éliminer leen, muy moom, muy keneen, muy Idrissa Seck, muy Moustapha Niasse, kenn ki ñoom. Abdoulaye Wade su bëggoon utiliser yoon pour éliminer la, da ko utiliser mu éliminer la. Waaye mosu ko def, parce que ndax loolu mooy modèle démocratique sénégalais. Fexe ba ñëpp, képp ku bëgg bokk élection, bokk élection. Fexe ba sàmm ak yelleefu doomu aadama, fonk bakkanu nit. Loolu mooy suñu modèle démocratique.